Banque bi kenn obligé wu ko mu décaisser xaalis bi. Bu dee da koo décaisser, da koo neex. Nañ waxante dëgg ah. Bu dee ministre bi daa woo banque bi ne ko xaalis bi bàyyi ko mu génn, banque bi bàyyi xaalis bi mu génn, moom la neex. Ndax banque kenn yabu leen, ku leen amel da nga leen fay. Homme d'affaires yi sax, bu ñu bëggee sécuriser alal ju leen état amel, dañuy fexe ba état bi defal leen lettre de créance, ñu dem jaay ko banque pour sécuriser seen alal. Bu ñu ko xasee jaay banque bi, état day fay banque par force. État moom ku ne la yeb ba mu des banque yi, parce que banque yi nag ñoo yor doole àdduna bi. Képp ku lay lebal ci banque yi lay jaar. Te yow boo leen fayu, virement boo mën a am yow état, balaa dugg sa réew banque yi téq seen wàll. Parce que ñii lañ def, ñoom yor seen i collègue, seen i association, seen i yëpp yu mat sëkk. Léegi nag homme d'affaires yi, pour sécuriser seen xaalis, dañuy da bu leen état proposé lettre de créance sax, dañuy jël dem jaayaat ko banque yi, dem tëdd, wala nga jaay ko benn homme d'affaires boo xam ne dina mën a jëflante ak état bi. Yooyu day am entre banque yeeg ñii. Mais banque nit ameel la koo xam ne du état du dara, homme d'affaires la, ameel la 8 milliards, ñu dugal ko, nga téye banque bi tey 6 milliards yi, ne la dama koy téyandoo avance. Yow kenn dem def intervention ci banque bi, banque bi bàyyi ko, banque bi la neex. On se dit la vérité, amul contrainte, banque bi la neex. Léegi nag ministre bi la ñuy xool en tant que fonction ministre bi mu yor, ndax am na intérêt ci suuf. Bu doon man maa ko def, yoon du ma topp dara. Bu doon banque nga am virement mu téye ko, man ma woote ci banque bi, waxtaan ak ñoom, négocier bañ bàyyi, man ak yow amuñ ci benn responsabilité pénale. Mais bu dee un ministre moo ko def, dinañ xool ministre bi, convention bi mu war a signé ak waa ji, intérêt réew mi la wala convention bi da ci am commission. Yooyu la war a yoon war a lijjanti heure bii. Bu fekkee Pape Sané tamit daa waxee lu ko neex, loolu amut. Ñami waxal porté ko plainte wala ministre ba muy waxal. Waaye journaliste nag dana nëbb ay source am, n'est-ce pas? Mais Pape Sané yàgg naa toog di wax ci gouvernement Macky Sall loo xam ne xam ngeen di du dëgg, da ngeen ko daan dëggal sëriñ. Fii bu mu taxawee ne Jérôme Bandiaky bi ñu koy jàpp dañ doon xeex, mais loolu du woon dëgg te da ngeen koo dëggal, naan dañ koo dóor ak dañ koo lii, du woon dëgg te yéen dëggaloon ngeen ko. Pape Sané lu mu mas a wax dëggal ngeen ko. Léegi lan moo tax tey mu wax ngeen bëgg a jël Pape Sané sànni Amadou Ba? Gis nga Pastef nag, yéen ñi leen di jàppale bay boobu ngeen ñi nga xam ne ñi ngi jàppale Pastef ngir Yàlla bariwuñ nag, mais yéen ñi leen di jàppale ngir Yàlla, ngir bëgg réew mee tax nee ngeen na ngeen xoolaat seen diggante ak Pastef. Bis bu ngeen waxee lu leen arrangé wul, Amadou Ba lañ leen di jox, moom dañ naan fa ngeen bokk wala Macky Sall ngeen. Bu ngeen leen di wax lu leen neex, bokku leen ci Macky Sall. Ku waay ji laajal Déthié Fall, ba mu quitté seen coalition bi dem, dañ ne jaam la baaxut, ba mu delsee ñu ne wàlliw la, daa juumoon. Lii mooy Pastef.
D'accord.
Kon da nga jàpp ne li mu wax daf leen arrangé wul.
Si loolu la. Gis nga bi mu waxee tuddagul ministre bi, dañoo kontaan. Mais bi mu ne ministre à l'actuel rek, da nga gis dañoo tiit.
Loolu découragé.
Te couragé. Billah sérieux, bi mu ne am na ministre bu fëgg banque 8 milliards, wax wax avant mu naan ministre bu nekk nii. Dañoo kontaan fireeku naan pôle financier am na gan, mais pôle financier ngi doog am gan nag.
D'accord.
Non, xam nga Pape Sané, ah, pour 5 secondes. Pape Sané, ci ñi ma gis ñëpp ñu wax ci mbiram, ba même sax mooy booyu Pastef yi ci réseaux sociaux yi, kenn waxu ko, kenn sax saagawu ko. Saaga ngay wax, man gisuma ko fa saaga. Li nit ñi wax mooy na dem wuy ji, parce que li mu wax daf ko war a leeral. Loolu la nit ñi wax, loolu laa gis yenn responsable yi aussi daal di koy wax. Mais nag gisuma kenn koo xamante ni daf ko xas wala daf ko saaga. Man waxuma ni li mu wax dëgg la wala du dëgg, parce que si kanamu yoon la koy layoo. Mais ce qui est sûr et certain mooy bu fekkee ni dëgg la, bu fekkee ni dëgg la, mbir mi dañ ko war a creuser. Lu si responsabilité ministre bi, ñu xam lan la, ban forme de convention la, lan la seq ak waa ji, homme d'affaires bi. Parce que yenn gravité yi ñu ko jox sax mën na bañ a demee noonu. Mais lépp nag si kanamu yoon lay leere. Mais jàpp naa ni Pape Sané, li mu wax du ko firndeel.
Dégg.
Waaw, man moom.
Comment?
Si sama analyse, mais Pape Sané demagul fenn di génne journal boo xam ça n'a rien à voir ak li mu wax.
Est-ce que santu leen ko pour mu génne ko pour coow li fay?
Dama ne. biñ ko wooloo journal ba mu génnee affiché ko ci page Facebook am.
Man ngeen lu ne de.
Maa ngi koy gis léegi
Ça n'a rien à voir ak moom li mu wax.
Waaw, léegi Ousseyn, xam nga Pastef dañoo yor beneen.
Moo tax ma ne la amul firnde. C'est-à-dire mën nañ ko woo jox ko xibaar boobu, te xam nga nag pour la plupart aussi yàgg naa ko wax, waxuma nag pour moom. Mais Yàlla si réew mi, Yàlla daf ñu natoo ay journalistes yu tàyyeel. Du ñëpp nag, ñoo xamante ni mën nañoo toog fi ñu toog, loo leen jox rek Ñu jël.
ñu jël.
Te duñu xool.
Te duñu xool.
Mais l'accès à l'information amatul ah.
Ah.
Mais l'accès à l'information amatul.
Mais moom war na ko yomb.
Fadilou Keita Déjà xam nga Fadilou Keita, bu dee nit ñaa ngi remboursé, nit ñaa ngi jox ay journalistes bëgg ko déggante ak moom téléphone pour am xibaar yu gën a leer. Mu tëj porte yi, beneen direction tëj porte yi. Donc Finalement day compliqué
Non, loolu du yoon, loolu moom du yoon.
Day compliqué.
pour les journalistes
Mais nag
Ouzin, Pastef dañoo yor benn méthode. Soo waxee dara ci ñoom, ñu xam ne dina jur tolle, dinañ la woo ci justice de. Mais complot la ñoom ak Pape Sané.
Victime la. Am na ci boo xam ne mooy kaaw Cheikh Wade.
Ah, loolu complot la.
Réeroo wuñ de, woote bi. Woote Adama Gaye bala rek.
Ah, yow nga sant fii Pape Sané gërëm ko léegi.
Woote Adama Gaye bala rek.
Ah, Adama Gaye nag mujjee mooy jégalu moom.
Da nga koo gis ci page Facebook.
Moo ko rey.
Dañ ne.
Ah, bañ loolu lañ
Fa la waxo woon Abbas de, bu doon jéggalu fa la koy defaat. Da ngaa gis Abbas retiré plainte bi, gis nga leen luy wane retiré na ko.
Pape Sané dafa complot gars yi.
Dinaa ci ñëw, kii laay waxal la.
Non, dama lay laaj rek.
Ma bàyyi ba naa ñëw sa naan.
Ah, ñu ne dañoo yëg si xibaar rek ni sawaay moom.
Soo yëgee xibaar yow tamit, lu tax nga tayel, lu tax gëstu xibaar ba da ngaa tayel?
Man de lii boo ko deful loolu ba xam ne du ba xam ne tey am naa ñaan.
Ba tayal.
Non, dama dama ne Adama Gaye Adama Gaye.
Bu waxee ak man correctement ba pare joxoon ma baaraamam bi. Waaw.
Kan mooy indi benn preuve buy wane ne Adama Gaye dafa jéggalu Abbas Fall?
Rectifié wu laay moom.
Du dëgg. Te marché ASER bi ba tey demul dikkul.
D'accord.
Kon xam nga ni jubadi am na ci.
D'accord.
Kan moo jubadil?
D'accord.
Adama Gaye waxoon na ko. Pape Sané tamit ah même chose.
Mais yow tamit, yan firnde nga ñu mën a àndil ni que ni loolu du dëgg aussi?
Lan du dëgg?
Waaw, li nga wax ni du dëgg ni que.
Adama Gaye. Mooy gisuma ko, dégguma ko.
Waaw, ñi ko gis nag.
Taxaaral, gisuñu.
Ñi ko dégg nag.
Kii gisu ko.
Ñi ko dégg nag.
Ñi ko gis ak ñi ko dégg, waaw.
Ñun Adama Gaye la mu wax, dañ koo gisoon. Yamuñu ci dégg ko de, dañ koo gisoon mu ne fang. Abbas Fall plainte ba mu koy déposé, dañ koo gisoon mu ne fang. Kon bu fekkee ne Adama Gaye dafa jéggalu Abbas Fall, Abbas Fall day retiré plainte am, ñu gis ko mu ne fang. Mais bu dee yëfi suuf la rek, jubadi am na ci soxna si yow tamit.
D'accord.
Pourquoi ñun suñ nguur gi, ñun ak ñoom transparence, ñun sequñu transparence xanaa?
D'accord.
Transparence lañ jaayoon de. Léegi lan moo tax transparence amul? Li am ci réew mi kenn xamu ko.
D'accord.
Ma ne Pape Sané convoqué nañ ko. Mais xam na heure bi boo demee ña ngi ca salon bay ndékkeendoo, ah. Di naanandoo café ak meew. Teg seeni pexe, suñu génnee communiqué. Ne Pape waaw, c'est que c'est-à-dire ñu dem entre ñoom la.
Ah mais déedéet.
Non, non.
Mais yoon, mais non, ay enquêteur, ay enquêteur.
Sant gërëm ko ñaanal.
Non mais Abdou sax li mu wax dafa grave. Ay enquêteur ñoo ko woo. Ay nit yu am xam-xam ci wàllu enquête woo nit ki nga ne ña ngay naan Bu dee entre politiciens mën nga taxaw nga analyser.
Yow jàppal ne jàppal ne enquêteurs yi woote. Yow jàppal ne enquêteurs yi woote rek.
on parle de la justice en fait.
Dama ne dama ne yaa yaakaar ne enquêteurs yi woote rek.
Respecter suñu Ah bon?
Jàppal loolu. Cheikh Dieng. Bi mu ne Cheikh Tidiane Dièye lu tuumal ko jubadi boobu, woowuñ ko woon. Bañ ko woowee ba mu ñëw, ca lan lañ ko doon laaj? Oto ba. Xam nga loolu mooy yàpp sénégalais yi comme ça. Sénégalais yow di lijjanti seeni milliards. Entreprise boo xam ne dañ ne jamonoy Ablaye Wade ba tey moo boofu lot ONAS. Marché bu fa ñëw moo koy gagné. Cheikh Dieng ñëw ne loolu du ko nangu ndax kii liggéey bi jaarul ko yoon, day wuti ko am yoon, ñu ne ko du ci am. Nee nañu dàq ko ci loolu. Cheikh Dieng kalaame yi jéebaane loolu, Thierno Alassane Sall porté plainte ci loolu. Mais ba ñu woowee Cheikh naan ko oto bi nga waroon nag bees laak marron laak rouge bordeaux la. Mais lii bu dul yabaate, lan mooy yabaate?
D'accord.
Sénégal yàlla nañu yàlla yërëm.
D'accord. Marème, ñu ci jógee dañuy dem ci beneen, ñu ngi ci Walf ba léegi. Walfadjri temps yi.
Ñetti paa bi.